Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Alioune Sow, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy jëmale ci premier ministre am bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal di koy jëmale ci waa parti bii di Pastef, jëmale ko ci pratique bi nga xam ne dañ ko doon xeex ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, te ne ñoom ginnaaw bañ jotee bopp réew mi ñoo ngi koy daal di amal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Alioune Sow ne ci semaine bi ñu daal di génn, Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay invité palais de la République coordinateur départemental yu daal di bokk ci parti bii di Pastef, te ne ginnaaw bañ tasee ci biir palais de la République, ne seeni activité politique lañ nekkoon di waxtaanee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bi di Pastef, bu président Macky Sall invité woon waa Benno Bokk Yaakaar ci biir palais de la République, ñoom ñoo doon génn di daan tympaniser Sénégalais yi, di leen daan wax que ne président Macky Sall amul droit daal di invité ci palais bi ay partisans wala ay sympathisants ñuy àddu ci mbirum politique. Ne waa parti bi di Pastef dañ doon wax que ne président Macky Sall bu buggee waxtaanee ay mbiru politique, na dem ba ci siège am di siège APR, daal di fay àddu moom ak ay partisans ci ay mbiru politique, waaye palais de la République kenn waru fa daal di waxtaanee ay mbiru politique yu spécifique ci parti politique bu mu daal di bokk. Nee nag waa parti bii di Pastef, ginnaaw bañ jotee bopp réew mi, ne li nga xam ne lañ daan xeex ci régime président Macky Sall, ne actuellement moom lañ nekk di def, te ne li ni mel du dëgg du yoon, ndax ne ñooñee si loolee ñuy daal di amal ñoo ngi rëñee seen propre principe, maanaam ñoo ngi daal di amal loo xam ne démb ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi dañ ko doon xeex ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Alioune Sow daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci ndaje li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coordinateur départemental lu parti bii di Pastef, te kii di Ousmane Sonko ca cappaandaw ga mujj ko woon a daal di teewee.